Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, fekk si nañ doomu daara, borom xam-xam, jàmbaar joo xamante ni ay maamam la ñu nekkoon ca loolee la nekk. Waajuram wu góor lu ne def na ko ci lasraar, lu ne def na ko ci xam-xam, waaye jëm ji toog moom mooy caatam, te ku ne xam na diggante caat ak waajuram. Xam-xam jaral ko ca ba muy nekk ndaw, li waral ay magam nangul ko, jox ko bopp ba lépp loo xamante ni mooy wàllum ñaan Yàlla ci kër gi. Yaakaar naa ci jëmm ji lañ lay yebal, muy Ben Mouhamed Sylla, di jàmbaar, de borom xam-xam. Sëriñ bi, tey li ñu war a waxtaanee bëri na, li xew ci dëkk bi ci ay musiba bëri na, waaye li fi xew ci ay mbir tamit doy na waar. Nga ne ma am na lu xew te am na loo xamante ni war nañ cee yaatal, sinon am na ñoo xamante ni seen dundin mën naa dem ba nekk ci ay jafe-jafe. Laata loolu, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan wi, parce que tey bëgg naa ñu leeral lu bëree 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 bëri. Ben Mouhamed, ñoo ngi lay ziare.
Waaw Alaaji dégg, maa ngi lay delloo ziare bu baax a baax, di ñaanal Sénégal gépp jàmm, di ko tàmbalee ci ñaan gi nag sunu xalifa général Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem xalifa général yi nekk ci Sénégal yëpp, di ñaan jàmm sax fi. Ni nga ko waxee nag, ñun ñoo ngi tudd Salih Ben Mahmoud, sunu wayjur sëñ Mahmoud Sylla, di setti Serigne Touba, di kum seexal, di ko ñëpp xamante faj aajoy jàmm yi. Loolu moom wax dëgg Yàlla juumoo ci li nga wax foofu. Maa ngi lay nuyu bu baax nag, di nuyu Sénégal yëpp. Waaw.
Waaw sëñ bi, lasraar nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Des fois nit ki jàng ko ba xam ni ñuy tëggee xaatim, ba xam li nga xamante ni moom la ñuy bindee, mais ñu bëree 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 bëri problème mu ndigal ci lañ nekk, mooy am ndigalul ñaan. Ñu gis ne tey ñaan Yàlla, sa waajur fa mu tegoon tànkam, tey foofee nga teg sa tànk di continuer, parce que nit am na jafe-jafe yoo xamante ni wër na ci sëriñ si ba dem ba découragé. Keroog bi ko Yàlla boolee ak yow ci la aajoom faju. Li gën a jommal nit ñi, gën leen a jaaxal, mooy ijaaba bi la Yàlla may ci mbirum ñaan Yàlla, mais rawatina li nga xamante ni mooy seet. Sa digganteeg seet, bëggoon naa nga leeral ci jàmm ñi ba ñu xam lan moo xam Ben Mahmoud bu la xoolee rek gis li nga xamante ni moom mooy say aajo.
Waaw jërëjëf, laaj nga lu am solo. Seet nag boo gisee moom du ma ci faral di xuus sax, mooy la ma cay wax day faral di ëpp. Ñi ma xam xam nañ ma ci bu baax. Seet boo gisee ma gën koo man, yow ma ci yoon yi ko nit ñi defee, maanaam ramleeg nangam sangam bu ci nekk maîtriser naa ko ba naan ko jàngi ko fu ne. Waaye li ma gën a may sama maanaam batin ci mbirum seet mooy damay yëngu ci turu Yàlla. Ismullahil azam dama cee def lu ne. Man sëñ dégg, musuma am benn métier bu dul asraar. Dama juddoo ba tey musuma def dara, musuma jàng benn métier bu dul asraar. Moo tax nag su ma bañ te ëppal, dinaa ne lu doomu aadama rus ta taxaw sama kanam ñaan lu ko, rusuma ko ñaan, dama ko ñaan day am. Man gëw ma ñaan naan ay Yàlla baax na, man ñaan mu nangu laa gëm. Comme maanaam liñ naan am na benn mbër bu fi doon wax ay jamono naan gëw ma daan ak daanu. Kooku ba man dama ànd ak moom 100%. Man gëw ma ñaan naan damay xaar Yàlla ak yooyu, man ñaan mu nangu laa gëm. Parce que ponk yi nga xam ne boo ci ñaanee Yàlla dafa war a nangu mooy benn. Yow bi ñaan war ngaa sell. War ngay lekk lu lew, di nooy ci air bu lew. Te it damay faral di wax mbokk sëriñ si ne leen nañ bàyyi xel ne bu fekkee da nga bëgg di lekkandoog nit ñi, di naanandoog ñoom, di nelawandoog ñoom, faj seeni aju dina jafe. Lu neex yaa ko gën a bëgg ñëpp, nangoo wét, nangoo jaamu Yàlla, te li ngay lekk du lew, ñaan Yàlla mu nangu dina jafe ci yow lool. Looloo waral coow yi bari ci lool. Ñi nga xam ne dañoo dem a dem ba seeni xalaat jeex, ñu ñëw dugg ci yàq ko yàqin woo xam ne ñi ko moomoon sax fi mu ne dañuy faral di rus. Man rus naa def, rus na maa taxaw sax di présenté wu sama bopp ci mbirum sëriñ ngir ni mel fi mu toll nii. Waaw, te loolu dara wala lu maam ñi ci bokkul di ko yàq. Waxuma ne ñëpp xamuñu dara nag, am na ñu xam dara dooni jàmbaar lool, macha Allah. Waaye ñooñu nag dañ cee bëreetul léegi. Moo tax kon ñaan bu jaaree fa mu war a jaar daa war a nangu. Waaw, man loolu laa gëm.
Sëñ bi, nga am wax ju am solo joo ma wax, nga ne ma rab ak nit ñi, rab ni mu doyee waar, rab ni mu danger, te nit ñi ñu bëree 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 bëri léeg-léeg nit di def gàllankoor boo xamante ni ci jëmmam ji dara yóbbee ko lu dul rab. Des fois nit rab jàpp ko ba mu jàpp ne dañu koo liggéey. Tey lan nga ñu mën a tojal, développé ñu ko ci rab, ak lan moo mën a saafara li nga xamante ni moom mooy rab bu dugg nit ki?
Wax lu am solo, rab nag mooy jinne rek. Maanaam rab ak jinne différence bi mooy kii daa dëkk ak nit ñi, kii daa isolé wu rek. Te rab sax loo ci xamul ci commandement jinne lay dox. Wax naa la ne la 70,000 giiri jinne, 70,000 giiri jinne dafa am, Alaaji dégg daaj. Te giiri jinne yooyu dañoo isolé wu, ñii ñu ngi dëkk ci ndox mi, ñii ci garab yi, Ñii ci àll bi. Moo tax ñi def attention di faral di gone yi dem ci place yi nii. Nañ def attention, ñàkk am xëyba moo tax. Mais bu ñu amoon xëyba ba gis, mën a gis gisu batin, jamono yooyu ñuy xooj ci ndox mi, bu ñu mënoon a gis, dinañ gis ne jinne yi dañ faa fees del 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 del. Mooy waral léeg-léeg nag ñu leen di dugg di leen topp. Topp leen ba ci seen biiri kër. Rawatina gone yu jigéen yi. Da nga ci gis koo xam ne rab da koy jàpp ba day tontonteeg waajuram. Gis naa ñu rab jàpp ba dañuy xeex ak seeni waajur sax. Mbaa xam ne rab day def loolu? Waaw, rab da lay jàpp ba say waajur wu jigéen nga mën a taxaw xeex ak moom, yëkkati ko dóor ci suuf te fekk tëyoo ko. Di wéet di jooy. Xam nga rab dina jàpp xale bu jigéen ba di ko moyloo Yàlla, muy dem ci góor ñu koy def naka su dul doon te du ko tey. Loolu rab da koy def te sëriñ su bari nag bàyyiwuñ ci xel. Rab moomu nag, Alaaji dégg, man ni ma ci mel dafa ëpp, ndax dama cee yàgg def ay résultats. Ndax rab damay leen di faral di wax nañ bàyyi bu jàppee nit rek, bu ñëwee ñu naan ayatul kursi yu. Xanaa xamu ne rab ak jinne, xam nga benn la, waxoon naa la ko. Bul fàtte ne maanaam dafa am ni ngay gisee nit koo xam ne day julli wax ashadu an laa ilaha illallah ba noppi di saay saay ji def lu ko neex. Xam nga loolu am na. Am na jinne yoo xam ne jullit lañ. Ba noppi nag te dañoo saay saay. Ñooñu bu ñu jàppee nit nga ñëw ji defee ayatul kursi yi, boo nee allahu la ilaha illa huwa, ñoom sax ñoo la koy àggaleel far. Jërëjëf. Su ko defee boo noppee ñu daal di génn nga dem def say kii, buñ ñëwee buñ egsewaatee degré ba jàngoro ja nekkoon dañ koy gën a yokk. Rab daal boo bëggee dëgg dëgg, ku amuti jinne mbaa nga ami correspondre ak rab yi ba ban leen a liggéeyloo ci seen boroomi rab yi. Ndax fukki kuréeli rab ak ñaar dafa am. Man koo ma indil rab bu ko jàpp dama koy xam. Xam gan kuréel la bokk, mi ngi mel ni nga naan gendarmerie, sapeur, corps yi, merci beaucoup. Maanaam rab bu la jàpp xam naa ci ban kuréel la bokk. Kuréel googu nag am naa fa man ko ma fay doxal, koo xam ne mooy dem bala spécial moom. Rab moom ñi ma ci xam bari na moom.
Ñi ci xam bari na.
Damay dégg naan gone du ko faj, man gëwma loolu. Man ku ma jubal dama lay faj ba nga wér pelek.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moom amu ci problème moom.
Mais tey jii bu ñu jógee ci rab, faaw ñu leeral cat. Sénégal la nag cat jóge ci moom du lu yomb, ndax booy lekk yaa ngi sinap, boo sañsee génn nga naan xoolal ni ma mel, maa ngi tàkk ba yàqu wala dama belli. Sëñ bi, Sénégal la ñoo dem ba jàpp ne cat dafa bokk ci ñoom, te dégg naa cat moo gën a bon sax liggéey.
Yaa ngi wax lu am solo. Cat fi mu toll sax ñi mu gën a jàpp dëgg mooy ñiy toog naan moytu leen sëriñ si, sëriñ si dañuy naxe. Foo fekk wax loolu sax cat jàpp na ko, waaye nag ci benn côté ànd nag moom, ndax sëriñ si nax dafa bari. Alaaj dégg daaj, man maa ngi ak ay plainte yoo xam ne wallaahi al azim, Yàlla rek tax ma wax, ci bisu ajuma bi ci ay sëriñ la jëmoon tam nii maa ko détourné. Ndax xam naa fi ay nit yoo xam ne sëriñ dafa leen laaj 500 000, ñu envoyé ko ko ba pare, bu leen woo, bu ñu ko woowee du leen wuyu. Barke alxuraanu karim, man loolu sacrifié naa ci sama bopp ne nit ki léegi naa la ñaanal man ngir jëmmi sëñ Tuba ba mu nangu da nga bañ a plainte sëñ bi. Pour man bu ma kenn jàppee noonu, man su ma sañoon ab sëriñ du am jafe-jafe. Waaye nag mbir yi dañ ko war a teg ci yoon. Ndax maanaam cat moomu bu jàppee doomu aadama mën na koo yóbbeel lu ne. Gis nga Alaaji dégg daj, nit mën naa ami milliard, xëy suba di yalwaan, te cat a koy def. Cat dina jàpp nit lu mel ni rawatina commerçant yi. Da leen di jàpp jàpp ba dañuy xëy suba ñu leen sa place sàngam tàkk na. Wala tey am na ko ñëw fii dóor na la, yóbbu na sa xaalis. Bu dee transporteur yi, ñi nga xam ne dañuy jëndi oto liggéey loolu, da ngay xëy ñu ne la panne na, maanaam mën nañoo xëy ñu indi la loolu juróomi oto ne la yëpp dañoo panne. Panne yu teguwul fenn. Noonu ngay def nag ba mujj gi sax ngay jaay oto ya muy jeex. Cat dina jàpp nit ba nga xam ne mën ngaa gaare fii sa oto léegi, dugg génn ñu ne la oto baa ngi tàkk.
Cat baaxul na.
Waaw, loolu cat da koy def. Cat maanaam moom boo bëggee dégg dëgg, lu bon lu nekk lay def loo nit. Te nag comme jàpp dëgg moom lim lay njëkk def day taayal loo ci lépp lu baax mbaa lépp lu lay. Cat dina jàpp nit ba du julli sax. Nga cat dina gàllankoor nit ba du julli, du def dara lu baax. Teyit ko ne xam na ne nag dee day bette, nañuy bàyyi xel suñu borom. Kon nag bu la cat jàppee ba nanguwoo julli mbaa nangoo def lu baax, jar na nag nga ñaan lu ji ba nangoo toppaat sa borom. Ndax fii kenn saxu fi. Cat moom nag man ni ma koy dindee ci nit moom, maanaam su ma la jëflante yow danaa la def ba nga mel ni kay doog a juddu. Waaw, man cat dama koy jënd ci nit ba nga xam ne su ma la joxee li ngay jëfandikoo, ñi ci bari xam nañ ko, dañ naan sëñ bi ma ko sangoo daa mel ni man ay muul dañ doon wàcc sama yaram bi. Waaw, te boo noppee da ngay tëdd fee mën nga faa nelaw 4 heures de temps doo fa jóg. Ba da ngay mel ni yaa ngi soog a judduwaat. Waaw, man cat moom noonu laa koy dindee ci nit.
Day jàpp nit ki mu jàpp ne sax dañ koo sëf. Liggéey lu danger la, mais ba tey cat bokkut ak liggéey.
Bokkuñu, niroowuñ sax. Cat moom xam nga da ngay dégg léeg-léeg fajkatu cosaan yi, man nag foofu xam naa ne du ma fi xóotal sax. Dañ naan la ndoxum siti mooy yaay jàngoor yëpp. Cat nag mooy yaay lu bon lépp moom.
Kon cat baaxul.
Cat ba moo gën a bon. Fi ñu toll même njabar la mu jàpp sax, bu la cat jàppee dëgg-dëgg, bu ñu la liggéeyee mu jàpp la. Cat moom ku ci mucc sëñ bi, bu la neexee jur ngay takk ma fi ne yow bu ma la doon digal, del wut cat di ko jëfandikoo rek. Waaye bul takkati, bul def, maanaam cat daal yem ci. Cat moom kum bàyyi li nga bëgg am lépp di nga ko am.
Des fois nga gis mariage boo xamante ni ku góor ki ak ku jigéen ki dañuy raayante, ñu jàpp ne sax cat la.
Wala ñoom ñaar ñuy defante lu ñaaw, wala sax jëkkër ji dem ba ci yàgg joxatul bopp ku jigéen ki. Ñooñu dañuy faral di dugg ci sëriñ si di ñaanlu ci wàllum noob. Mais tey noob jooju dañuy taxaw tuuti andi ci ay leeral. Xam naa ne yombul, lu jafe la, mais ñi nga ci jàppale ñaanal leen, ñooñ ñu ngi lay sant di la gërëm, parce que ñu bëri jàpp nañ ne nopp li la ci Yàlla may mayu ko benn sëriñ. Loolu nag yaakaar naa foo jaar ak ñoom la. Nopp nekkul lu yomb, waaye nekk na lu yomb ci ku ko man.
Jërëjëf sëñ dégg, yaa ngi wax lu am solo, nopp. Maanaam nopp nag li ci xoromu mooy fi mu ne sëriñ si nga gis ñu ci takki rajo di wax yëpp mënuñoo nopp. Nañ ma baal nag. Ndax nopp kat li semaine bii rëy rëy, benn bis dong lañ ci mën a nopp nit mu jàpp.
Benn bis.
Képp. Wallaay lazim, te mën naa leen ko baaxee, bisu àjjuma la. Te bis bi li muy lim ci benn bis boobu ñaari waxtu dong lañ ci mën a nopp nit mu jàpp. Benn bi ci suba gi la, benn bi ci guddi gi la. Waxtu yi donc du ma ko wax moom. Waaye bis bi moom baaxee naa ko sëriñ si. Waxtu boobu jotee da ngay seeti biddiw bu ñuy wax zaxaratu, ci la ñuy boolee jaam ña. Maanaam gis nga waxtu woowu bu jotee jigéen ñi da ngay gis ne sax seen maanaam seen karaw yi nekkoon ci seen yaram yëpp day jóg taxaw nii. Te itam maanaam ci jamono jooju bu jotee dañuy tàyyel, ñii di seen bopp yi di metti, ñii di gëmmentu. Maanaam jamono jooju boo bindoon Fatiha ubbi mi sax koo ci dugal mu jàpp ko, parce que seen koor yëpp day ubbeeku. Nopp gars yi dañ ciy waxtaan nii rek, damay retaan ba sonn su may xool léeg-léeg nii, waaye wax dëgg Yàlla moom ñi ko ci man bëriwut. Ndax nopp moom maanaam man boo gisee sawaruma ci mooy samay nopp man dafa soxor. Man noobal naa nit waxtu añ 6 heures mu woo ma ne ma dama bëgg nga wàññi ko mbaa nga dindi ko. Moo tax man nopp bëgguma di ci waxtaan sax, ndax maanaam man dama gëmut, man li ma la waxoon sànq moo ci am rek, man gëw ma sëriñ buy ñaan di joxe ay dat yu sori. Bu fekkee sell nga, bu fekkee am nga ismullaahil azam, sëñ boo ñaan daa war a nangu. Déedéet, amul ma dem te ñëw di.
Kon sangat gu baax ci wàllum wërsëg, sangat gu baax ci wàllum ubbeekaay, nit ki bu ko sanguwee dafa war a tijjeeku, daa war a yëg boppam.
Ci lu wér, bu fekkee ka lay ñaanal xam na biddiw, xam na rawxaan, parce que nit tamit kenn du gis nga am na loo xam ne sax bëggoon naa nga laaj ma ci trop. Mooy jaaro yi ñuy takk ñoom seen jaaro yi.
Waaw, surtout jaaro yi.
Nañ ci def attention bu baax. Billahi jaaro yi ñu ci bari seen jaaro yi moo leen tëj, yàq seen àdduna jëpp.
Ci per yi wala ci takkin?
Per yooyu ngay gis, parce que jaaro da ngaa war a mën xel mën na jum bu wér. Nit ku nekk dafa am couleur am. Per yooyu ñëw waroo ñëw rek alaaji dégg daaj yow ngay takk per bu bleu, déedéet. Alaaji dégg daaj da ngaa war a am sa per, am sa couleur. Xanaa xam ne am na couleur boo xam ne boo ko soloon sax di dem ci oto am boo amul mille chance mën nga bu oto ba defoon soog yaay faatu, parce que couleur ba jigu la.
Baaxul.
Am na couleur yoo xam ne boo ko solee te du sa couleur, bala nga koo sombi di nga xeex. Kon jaaro yooyu dañ ci tey sëriñ si ciy jóg jël kayfiyaat rek jël dagg ne la per bu rouge nangam nangam, loolu erreur gën koo rëy. Li ma ciy réparé dafa ba dama ciy réparé ba sonn. Wallaay lancim réparé na ci nit ba sonn te jaaro yaa leen tëj, nañ ci bàyyi xel. Asraar gii niñ ko bëgg a jàppe du noonu. Menuisier bu dem ba say xalaat jeex, kenn daaj lootu la, nga ñëw ne damay ñaan.
Maçon yi.
Maçon bu dem ba amatoo sànce ñëw ne damay ñaan. Mécanicien bu dem ba amatoo oto bu paan nga ñëw ne damay ñaan. Loolu sëñ bi yàqub der la. Nañ bàyyi li ñuy def sa ragal Yàlla. Ñaan buñ ko tegee ci yoon moo gën a jafe lépp luy jafe. Wax naa la ne faj aajo jaam ñu yombul. Foog nga wut ak ñoom ci ay bëgg-bëgg. Foog nga not sa bakkan. Foog nga gëstu bu wér. Boole ci donn ko, boo ko mënti doon nga gëstu bu wér rek. Ndax Yàlla moom day xamle rek. Waaye wax dëgg Yàlla lekk xaalisub jàmbur bu lay woo téléphone doo ko wuyu. Tëdd say climatiseur. Bëgg ni damay faj aajo jaam ñi. Loolu moom wax dëgg Yàlla man xawma ko man Alaaji dégg.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Ben Mohamed Sylla mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mais sëñ bi, tey sarax foofu nit ñi dañ fi faral di andi benn werante bu xaw a bëri. Da ngay dégg ñun la kii tabixam ndox la wala safara wala xal wala ngelaw, lii moom moo nekk saraxam. Ndax mbiri sarax yooyu mën nga cee leeral ci wàllum tabixa?
Bu baax, mooy li ma waxoon ci jaaro yi rek. Sarax yi sax fi ne léeg-léeg nga digal nit ab sarax mu jaaree fa tëj ko. Léeg-léeg nga digal nit sarax mu def ko gàtt fan sax. Waaw, fi mu toll rawatina saraxi tur deret yi, am na yenn xeeti mala yoo xam ne bis bu ñu la ko digalee ba nga tër ko rendi, say at bu doon 10 la wàññi nga juróom ya. Wallaay lancim maa la ko wax. Yooyu dafa jara teey. Maanaam man sarax li ma gëm mooy damay delloo lépp ci xel mu nujum rek. Te it maanaam sarax baax na sax, am na sarax yoo xam ne mag ñi ñoo ko daan def. Tey lu mel ni mbiskit ak suukar ak yooyu moom sarax ku bëgg a xéewal la. Mais lu mel ni ay tuur deret, ay jël ay kilo ceeb di ko jox ñi ak ñaa, feese say at ni mu toll nga koy nangam nangam, xeeti sarax yooyu danger mënu koo gën a rëy. Daa am ñoo xam ne dañuy dégg ko wax rek, ñoom ñu jël ko di ko jëfandikoo.
Mais nag ñu bëri nag yenn sëriñ si la, parce que ñoom ñooy faral di génn rek di joxe sarax yoo xamante ni ñoom sax xamuñ seen saraxu bopp.
Jërëjëf, bës lañ bëgg mooy li ma la wax rek, maanaam loolu liñ ci bëgg mooy ku leen xam. Te sëñ bi nit ñi xam la amul solo, ñu gëm laa am solo. Te li tax ñu gëm la du ay wax, da ngay wane. Batin moom kenn du ko publicité. Man su ma la waxee sama dëgg, su ma demee bay jàkkaarloog àdduna di wax, Wax naa la sànq bi may tàmbal ne la ay sëriñ yu bari yu ñu waroon a pelente, man mii maa dox ci diggante bi. Ba pare wax fa samay wax yu rëy ne leen ne ña leen naroon a pelente mooy leen léegi bàyyi leen, man dinaa ko jël en charge, ñaanal leen ba ngeen gis li ngeen bëgg a gis te ngeen bañ leen a pelente. Te sëriñ sos maa ngi jël sama téléphone di leen woo, nanguñu maa faale. Foog ne man dama bëgg ci ñoom dara. Wallaay laxasim ñi ngi seetaan sama numéro bii, ñi ci bari maa ngi leen di woo. Te doyuma leen dara lu dul fas yéene leen a wax ne leen nañ tegg seen tànk, ñaan gi kenn moomu ko waaye nañ ko teg ci yoon. Moo tax kon sarax yi ngay wax nii dëgg la, waaye sëriñ su bari su lay digal sarax, ñoom ci seen bopp xamuñu seen tabian, xamuñu seen sarax. Tabian mi gën a yomb mii la wax de, xamuñu ko sax bay xam seen sarax. Am na ci ñoo xam ne mënuñoo sax xadat tur nii, Alaaji dégg daaj nga xadat turam, mënuñ ko. Wala ku mënta adat déchiffrer tur yi, xam lii nangam ak nangam, nooy mën a sëñ bi naan da ngay génne ay sarax ay yooyu dafa jara doy war, dafa jara tey, loolu doy war la. Maanaam daal nañ tegaat mbir yi ci yoon te ñaanal nit ñi, ndax nit ñi sonn nañ torop, nit ñi sonn nañ torop, nit ñi sonn nañ torop. Man gis naa ñoo xam ne dañoo amoon xaalis bu bari, ay sëriñ leen nax nax bañ jeexal takk, te lañ leen waxoon gisuñ ca dara. Loolu nag yàqub der la. Man mii nag li tax ma génn di wax li ñuy tuddee asraar, damaa bokk ci ñu ko moom. Kenn ku ma ci gën a yaay ci réew mi amut. Xaalisub asraar lañ ma ngéntee. Ku ma gën a placé pour taxaw di wax ci ñaan amut. Kon nag su ma ci gisee lu ma met dama ñëw wax ko. Maanaam li ma gën a met daal mooy nax gi ñuy naxe moom nañ ko ba. Ñaan gi ñu bëgg a ñël def ko ab rawukaay, jàpp ne daal ku dem ba say xalaat jeex da ngaa wut sa war a wut say xaatim di ñaan. Li ma gën a métti ci àdduna moom lii képp la. Waaw, vraiment.
Sëñ bi, wàllum jigéen ak góor bokk na ci coow loo xamante ni li muy lëmb ci dëkk bi bëri na. Boo xoolee lu mel ne Sonko ak Adji Sarr, coow loolu bokk na ci li taal Sénégal ba 14 personnes gaañ ci. Ñu dem ba ci biir ñu déggaat mbiri jigéen muy la xew ca Dubaay, ay jigéen dem tëdd ñu leen di jox xaalis, ay naar di gaanuwaay ci seen gémmiñ ji wala di leen booleeg ay mala. Nit ñi yenn yi ñàkk moo leen ko yóbbee, wala yenn yi rab, wala yenn yi reewane, wala nit ñi ci boppam sax ñoo xamatul fa ñuy teg seen tànk.
Ñett yëpp la. Ñàkk gi ci, reewande gu méttee ngi ci, ay raba ngi ci. Waaye jigéen nag am na lu ma ci waxoon, jigéen ku war a fonk boppam la. Ndax Alxuraan suuratu rijaal amu fa, te suuratu nisaa yi am na fa. Te boo xoolee li Yàlla bind lépp, jigéen a gën a rafet góor. Alaaji dégg daaj xar bu góor. Li Yàlla bind lépp damaa juum, góor a gën a rafet jigéen. Ba mu des nit. Nit rek ngay ñëw fekk jigéen mu gën a rafet góor. Loolu wala xadd karram naa bani aadama ko waral. Kon jigéen na xam boppam. Mbirum yooyu xew nag ca Dubaay ak yooyu, am naa lu ma ci war a wax, am na lu ma ci gis ci baatin sax. Waaw, am na lu ma ci gis ci baatin, waaye dafa am loo waxoon léegi loo am solo loo xam ne dama cee am lu ma ci waxoon mu bari coow, mooy mbirum Sonko ak Adji Sarr ak ya ca xew ak bakkan ya ca wadd. Bakkan yi wadd moom nañ bàyyi xel ne Alxuraan wax na ko, wa ma tadri nafsun maaza taksibu xadaa wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Nit moom bakkan, ñun ñii di wax nii sax ku ci sax bakkan waroon a wat fii dafi wadd. Kon bakkan bu wadd ba pare moom man duma ci topp di wax, waaye dinañ alerter pour bu ëllëgee bu mu bañ a amati, bu mu amati. Te li ko indi it ñu xool li ci di ay caaxaan ñu teg ko ci dëgg. Maanaam coow loolu man dama cee waxoon ñu bari jàpp ne dama am ko ma féetal Ousmane Sonko. Dafa am lu ñu ma waroon ci moom ay jamono. Ma wax ko mu xaw a jur coow lu bari, xam naa jotoon nga ci. Maanaam muy nit koo xam ne ku jaratee la.
Moom Sonko.
Ousmane Sonko ku jaratee la. Gaa yi bari nag ñu ngi jóg di wax. Waaye man fa ma ko gis ak loxo ya ma gis ñu téye ko.
Waaw.
Yooyu loxo buñ ko bàyyiwut kenn mu ci moom dara. Maa la wax lii kay. Te gis nga buñ demoon ba jàpp ko bañ ne tëjee ci des nii tëj. Maanaam la ñuy tuddee ay pénitentiaire. Ku ci répput bul ko jàpp ne ko duggal fii, ku ne ko fa karaj boo noppee tëj nga sa bopp àdduna ak alaxira. Loolu laa waxoon. Waaw, te loolu maanaam kenn mënu koo dindi. Wallaay naa sim kenn mënu koo dindi. Ndax loolu waxuma ko sama bakkan, waaye dama ko gis te gisuma ko ci benn yoon, ay yoon yoon laa ko gis. Waaw.
Sëñ bi, ñi nekk bitim réew seen problème bokk na ci ñenn ci sëriñ si, parce que da nga gis ko dugalal sëriñ xaalisam ne ko këyit laa bëgg, bis sàngam sax lañ ma war a woo, mais am na sëriñ soo xam ne sax dañ lay tëj ba bis booba yow appel sax dootoo ko jot. Kon mbirum këyit nekk na loo xamante ni jafe-jafe la, te ñu nekk bitim réew dañ koy faral di joytu ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëriñ si.
Sëriñ si moom alaaji dégg daaj nag ma baal, dañoo ñàkk jom. Ñàkk jom mënta weesu sa moromum góor yor tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, sëñ bi di liggéey ci sedd bi di la yónnee xaalis nga lekk ko bañ ko wuyu, ñàkk jom la. Wax dëgg Yàlla man moo tax mënumaa jub ak ñoom, dañoo ñàkk jom, duñ jaamu Yàlla. Seen lu ñu bëgg ñaan muy nangu mënta nekk. Ay dóor moom 3 fan la, bis biñ lay, bis bi muy neex, bis bi ñu lay xàmmee ak bis bi la ñëpp yi baax. Bitim réew nag ña fa ne man ña ma fa xam duñ jeex. Kuy lijjanti kayit man yor naa ci secret boo xam ne boo ko jëfandikoo da ngay am force.
Waaw, ok, damay wax leer naa moom. Yor naa ci bu na gaa yi na ma gaa yi jéggal nag, force ji may wax nii jiital naa ne lu neexul Yàlla du am. Waaye dafa am lu yomb loo fa bëgg a jëlee. Dama bëgg ni ko gaa yi yombale ñu tegaat ko ci yoon tuuti. Loolu rek laa ci jublu. Waaye du ma bi yéefar, ab jullit la, am murit la, tey jàng naa ne lépp luy nit di wax ci àdduna muy antu suñu borom rek lay neex. Kon bàyyi naa xel loolu bu baax. Waaw, waaye moodu moodu yi moom ñi ci bëgg këyit ak ñi nga xam ne dañoo nekk ca dëkk ba sax ba noppi seeni mbir dëgër lool, ndax dama ci ami kaa. Maa ngi yor secret yoo xam ne ko ma ko ci jox ba nga fexe ba jëfandikoo ko boole ko xaalisub dëkk ba. Tubaab ya fa nekk sax maanaam yow la xaalis di gën a yomb ci ñoom. Waaw, tubaab ya fa ne xaalis ba nga xam ne seeti xaalis la, yow lay gën a yomb ci ñoom.
Sëñ bi, tey xëccoo lan moo ci gën a gaaw? Am na ñoo xamante ni dañuy xëccoo suuf, ñii di xëccoo jabar, ñii di xëccoo entreprise. Xëccoo dafa yaatu, mais am na xeeti secret yoo xamante ni dégg nañ ne yore nga ko te loolu ku ko jëfandikoo kuy xëccoo gañe ko, ba ci sax concours yi ñuy def.
Xëccoo moom maanaam bu doon yow mii sax El Hadj dégg daaj boo doon xëccoo dara ak doomi président de la république ngeen di xëccoo suuf. Am na loo xam ne mu la ko joxee nga dagg ci sa ñooru tubéy boole ko la ma lay jox sul ko ci suuf sa ngeen di xëccoo. Doomu président la lay wax de. Yaa jël suuf sax. Xëccoo moom ëpp ci morom, mais bu dee jigéen nga doon xëccoo jigéen yaag téeméeri góor, su ma wóoree ne naroo cee caaxaan, naroo ci def loo xam ne ay bakkaar dama ci toppe, ma def loo xam ne 24 heures mu yenu bagage am topp la. Da ngay gañe ñëpp. Oto matériel bu mu mën a doon ak lu ñuy xëccoo ci àdduna.
Ba ci xëccoo projet ci wàllum tribunal.
Li ma la wax, ba ci xëccoom réew sax looloo gën a tuuti. Projet ci wàllum tribunal, maanaam même boo tooñoon sax, man su ma neexee damay fay coow li, kenn du ko wax. Kenn du ci waxati, kenn kenn. Defal naa ko fi ay nit ñoo xam ne barki dem moo njaay rek koo xam ne, waaye loolu sax daanaka jërul wax moom ndax secret la. Waaye daal li wér te wóor mooy mbirum xëccoo moom macha Allah moom.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waa, di santaat sunu borom subhaanahu wa taala, di ñaan Sénégal jàmm gën fee bari ndax am na fi. Di la joxaat beneen annonce nag, loo xam ne mbirum batin la. Na nga ko noté. Am na ku ñuy wax Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall bu TFM.
Am na luñ ma wan ci moom. Gis nga nii sa projecteur bi leere nii. Bientôt dina ne fàng te kenn du ko mën a téye. Foofu laa ci yem, damay junj nag. Pape Djibril Fall. Waaw, am na yoo xam nag mbiri bàjjen la, xëy na dañ ko maanaam delloo ci njukkal loo xam ne ci suuf lay jaar. Waaye war nañ ma ci moom loo xam ne moom ñëpp dañ ko gis te dañ ko dégg, gis naa ko daal, mbiram a ngi jóg te day dem. Waaw, loolu moom bu ko defee nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm. Di ziar itam sama wëllëre, sama mag sëñ Saliou Mbacke Adama Jawsara, moom mooy surtout sëñ Fallu, di ko baax, di ko mu bëgg, di sama xarit. Di ziar itam keneen koo xam ne kenn la ci man, ñu koy wax borom kurus Cheikh Abdou Chakour, moom itam sama xarit la bu baax a baax, di kenn ci man. Di la delloo njukkal yow itam bu baax a baax, di ñaan daal jàmm daal na ko suñu borom dolli bu baax a baax rek, waaw.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am njëriñ bi ñu seqoon nag Serigne Saliou Mbacke Ben Mohamed Sylla, di jàmbaar, di borom xam-xam, di kilifa goo xamante ni lasaraar la xam, lasaraar la ko Yàlla dénk. Mbokk yi, bu tegee tableau mën na laa daggal chiffre, wan la xaatim bu nekk fa muy jaar ak xaatim bu nekk fañ ko war a dugal. Ndekete xaatim nekkul ne da ngay dessin rek, mbir mi dafa am yoon, mbir mi xam-xam la, mbir mi yoon la. Kii toog jàmbaar la te Yàlla dénk na ko ci wàllum njariñ loo xamante ni tey bëri na fi ñooy dégg ci dëkk bi ci ay kilifa jaar nañ ci loxoom, mu téel leen seen cumbukaay ba ñooñee tey fu ne ña nga fay taxaw te dara mënatu leen a yàqal, te li ko waral mooy ñaan Yàlla gu dëgër. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.